Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbooleem ñi ci jataay bi, jiital ci sunu sëriñ si nga xam ne ñoo jiite liggéey bu am solo bi ci turu a Cheikh Abul Baraka ak ay rakkam ak mboolem taalibe yi. Di leen ñaanal ñoom ñépp yàgg lool, wér lool. Di ñaanal itam ñi ci jataay bi ñépp, waaye di ziyaar ñépp, di rafetlu bu baax a baax organisation bu am solo bi ak initiative bi ñëw ba ci Ndakaaru di fi amale benn bis ci bis yi nga xam ne moom la ñuy tudde ar rajabiyaat. Mu am solo lool ndax ab capital sori ko mbaa wuute ko dara jaru ko. Kon wane genn wet ci weti Cheikh Mouhamad Fadel ñëw ba fii lu am solo la. Di sant al allaama al ustaaz Cheikh Awa Balla Guèye ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne loolu rek lees ko xame, mooy sopp sëriñ bi ak lépp lu ci aju. Te bu ca waxee kenn ku nekk sa xundooñ wa nekkoon ci yow ci mar xam-xam ak bëgg a dégg sëriñ bi da nga ca màndi. Jàpp naa ne bu fi yemoon it ñi ko déglu ñépp yaakaar naa kiilu nañ. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal bu baax baat bu wér ak yaram mu wér ak xel mu ko gunge ba ca kanam. Li nga wax Cheikh Mouhamad Fadel nag moom day lu ñuy wax wala ku ñuy wax shaxsiya la boo xam ne jawaanib yu baree bari la am. Boo ñëwee ci ak nite mën ngaa wax ci ak niteem, nga xam ne bu waxee mbaa mu jëf nga ne nit piir a ngi nii, nga teg fee xam-xam, teg fee juddu, teg leneen. Boo ñëwee ci wàllu xam-xam, yaakaar naa ne ay mbindam rek jaroon na def ci table ronde boo xam ne dañuy jël xasiida sàngam ci ay xasaidam ñu teg ko ay boroom xam-xam wax ci, tàmbalee ca baat ya muy tànn di ko jëfandikoo, tàmbalee ca maani ya, tàmbalee ca la ca aju yépp. Loolu buñ ko defoon dees na gis ne bu dee ci wàllu xam-xam képp nga xam ne bu doon koy fore fële rek andi ne ab boroom xam-xam la, danañ gis ne kenn mënta dawandoog moom ci lef moomu. Boo ñëwee ci wàllu jikko ju baax, li mu ci jëf ak li mu fi bàyyi ci ay meññetu jikko ju baax, nga xam ne ku ñu waxal ci moom benn rek da nga xam ne kii moom wa innaka la ala xuluqin azim ja Yàlla waxoon gën ji mbindéef miñ ko tudde jël na ca ba doyal. Boo ñëwee ci min jaanibi karamaatihi muy ay kiimtaanam, daani ci loolu sax la sénégalais yi taalibe yi loolu lañ gën a xam. Loolu nag day faral di am ci nituk suufiyanke. Maa ngi fàttaliku yoon bi ma mujjee dem Turquie, booy waxtaan bañ laaj la ci wàllu tasawuf ba nga tudd Cheikhul Khadim, dañ laan la maa karaamatuhu, waaw moom ay karaamaatam mooy lan? Ndax ñoom buñ tuddee suufiyanke rek li ñuy daal di déglu mooy lan la amoon ci ay karaamaat. Waaye dama leen di wax ne ay karaamaatam moom dafa bari lool, ndax xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallama bi mu ñëwee ba dem, mboolem awliyaa yi Ak ñamel ni ñoom dañoo donn mu'jizaati rasul, mu nekk seeni karamaat. Fa ma ata mu'jizatan nabi yajuuzu fi karamatil wali. Lépp lu yonent def rek, wali yu mën na koo def. Li yonent bi def nag day tegtale ijaaz. Id mu'jizatuhum ka qawlihi wa bar sadaqa hada al abdu fi kulli xabar, na ko sëriñ bi waxee ci téere bu ndaw boobee tey bu mag lool. Nee na mu'jizaat yi yonent bi di yonent yi di indi, moog Yàlla mu wàccoon wax ak jaam ñi ni leen sama jaam bi lu mu wax dëgg la, loolu la mu'jiza ba di tekki. Bu dee waliyu nag, karaamaat yi muy feeñal bishaaraat la yu koy wan ne lii meññat la ci meññatum cër yi la Yàlla jox. Muy lu muy wan nit ñi itam ñu xam ci ne kii kenn la ci xejj Yàlla yi nga xam ne mooy feeñal lii, loolu mooy karaama. May leen yooyu nag def na ci yu bari, waaye moom daa am gum ci tànn gën koo yéem. Ya ca des ñun gise nañ ko karaama, waaye moom daf ne karaamaati xattu yadi fi xidmatil muayyadi. Nee na lim bind ci liggéeyal gën di mbindeef, loolu may ay karaamaatam. Kon su ngeen bëggee ay karaamaatam, mën naa cee làmb xasida yi nga indi wa xam ne indiwaale naa ko, ma wan leen ko. Yeneen yi ca des nag xëy na bu ngeen ñëwee Sénégal mën naa am da ngeen ko dégg. Kon karaama li ma bëgg a wax mooy kuñ ne nitu Yàlla la, loolu la ñuy njëkk a xaar ci moom, ñi nga xam ne xam nañ loolu. Moo tax Sëriñ Fàllu jikkoom yu rafet yeeg xam-xam bu bari baag ak la ca aju fidwaak lépp, karaamaat yi da koo muur ba nga xam ne moom rek la ñuy waxtaane daaniki. Waaye nag ñu bàyyi xel ne karaama dana tax nga bëgg nitu Yàlla ki, waaye karaama mënoo koo roy. Suñ koy waxe jamono bu nekk nga topp loola, jikkoom yu rafet dana la réer, te jikko yu rafet yi da nga ko war a xam ngir roy ko. Buñ ko dee waxe yem ca, xam-xamam bu bari mën na laa réer, te su boobaa lam bind da nga ko war a jariñoo te dalay rëcc. Kon Cheikh Mouhamad Fadil buñ ñëwee rek ci wàllu jikkoom yu rafet, sëñ Cheikh junj na ko, nit koo xam ne dafa mën a am lépp waaye bëggul dara. Te dañ ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un. Murid dëgg-dëgg mooy koo xam ne amul dara, bëggut a doon dara, waaye kenn amul dara jey moom ko nag. Kooku mooy Cheikh Mouhamad Fadil. Mas na ma laaj Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke ci laaj yi gone gu sob xeeti jaamu Yàlla yi, ndax di jaamu Yàlla jox ko sëriñ bi hadiya ndax mënees na koo def. Mu ne ma jaamu Yàlla yi Yàlla yim farataal da koo farataal te kenn xamul lu tax, lu dul kum ko xamal. Kon kenn sëñu caa def lu dul defal ko ko. Waaye yeneen yi ci aju nag nga xam ne xeeti jaamu Yàlla yooyu def di ci wut tuyaaba ci sa digg ak sa boroom la, nga jox ko ko addiya moom moo gën a sakkan. Daal di may wax ku mag koo xam ne moom ginnaaw farata yi leneen li muy def yépp noonu la ko def diggam ak sëriñ bi. Loolu nag am na ñu fa egg ak ñu fa ne, waaye am na ñooñ xawuñ koo mën a dégg ndax dañ koo xamut. Kon ci wàllu jaamu Yàlla googu sëñ Cheikh wax na ko, tudd na ñaar ñoo xam ne ci ñi dàqoon a julli la bokk, waaye Cheikh Mouhamad Fadel daawul sëlmal. Ku mënoon a julli la, waaye lim doon jàng ci alquran tam dafa bari lool. Léegi tey tey rek maa ngi déglu lu mu doon jàng ci alquran ñu enregistré ko, waaye la ma ci gën a yéem maanaam maxaarijul xuruuf boobu moom sëñ Abul Baraka mi mënu ko, ak imaala suxra boo xam ne nii, ak maddul jaiz boo xam ne nam ko defee, dama koo déglu dégluwaat ko, ma ne lii de moom gaa yi jàng tajwid ak qiraa war nañ koo déglu. Boo ñëwee ci téereem boobu nga xam ne bind na ko muy kaamil bi gën a tasaaroo ci mag ñi ñu doon leen ko jox, ci wàllu rasmu, ci ñi dàq rasmu ci àddina bi la bokk. Bari na téere yu ñuy wecceeku di ko jaay, nga di ko jànge alquran, néew na nga jàngub téere ba mu jeex seetlu ko te amoo ca lu ca nekk loo xam ne fu ko borom di layale ci rasmu dana jafe am. Boo ñëwee ca moom xool ko ca, da nga gis Ne dana ko wuuteleeg moom, te moom boo toppee bosam da nga gis lay wa. Suñ boroom daf ñu wax ne qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Nit ki su fekkee dafa bëgg wane ne dëgg laa wax, day indi ay argument. Kon sëñ Cheikh, bëgguñoo guddal ci ñambaas wi, ndax wax dëgg Yàlla li nga fi indi ci xam-xam ci sëriñ bi ak ci ak muritam, ci ak relation yu rafet, ak sopp gu mu sopp njabootu Cheikhul Xadim gi, ak taxawaay yi ba ci aj màkkaam gi, ci wàllu bëgg alxuraanam ak man koo jàng. Am na ñaar, benn bi, bi mu demee masjidul haram, jàng na fa ab kaamil ba mu jeex, wàcce ko ba mu daataan def dara, jox ko àddiyee sëriñ bi. Bi mu demee itam ci rawdatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al qubbatul xadra, muy foofu nga xam ne mooy fi yonent bi doon nekk di fi toog diggante minbar bi ak barab bi, foofu itam wàcce na fi ab kaamil menn moom. Bu ñetteel ba tam biir jumaa ji, biir kaaba gi, ubbil nañ ko mu dugg ci biir ñeenti xibla yépp, bu ci nekk julli na fa ñaari rakka. Loolu boo doon seet nit ku ko mës a def, boo wutul doo ko gis. Foofu nag fuqaha yi xam nañ ne julli ci biir kaaba gi ak julli ci kaw kaaba gi ak julli jàkkaarloo kaaba gi, yooyu yépp téere fiq yi wax nañ ci. Boo ñëwee ci wàllu kooku tocc tocc yi gaa yi def kurus gi, ku ko mënoon la te ñeme woon ko, daawul bàyyi. Daana wax fuq der fuqati der, li jaaba boobu ñuy wax, nga xam ne lu mu wax mu am. Nee na bokk na ca li ko may, du li ko may, bokk na ca mooy fuq der fuqati der rek. Mooy toog ci der di wird ba der bi fuq, nga am beneen deru tabaski toog te di wird ba der bi fuq. Boo ci fuqee yu bari dana mujj yàgg sa deret ji ak sa làmmiñ wi ak sa yépp li jaaba ca lay yombe. Waaye boo yore gëstoo ba jox la wenn tur nga wird ko juróomi fan rek, làq ñu joxaat la weneen, nga xam ne tur yépp dajal nga ko, te boo ñaanee du nangu. Mooy dangaa nanguwut a toog ci dara. Am na mag mu ñëwoon di suñu mbokk, di ko laaj, di ko waxtaan ak moom, ne ko damay doon gëstu di yëngu ci wàllu tur Yàlla. Mu ne ko looy wax? Mu limal ko, tàmbalee lim yetti tur, mu ne ko déedéet, ci wenn rek nga yem, ci wenn rek nga yem. Mi ngi mel ni ngay gas fii pour gis ndox, nga gas a gas a gas ba mu tàmbalee tooy, nga dem gasaat fee, pax yi day bari waaye doo am ndox. Sëñ Ousmane Gàllo fa rahimahullah nee na am na koo xam ne daf doon yëngu ci kurus, ñëw ci Sëriñ Fadilu ne ko dama laa bëgg a dugal xalwa. Sëñ bi ne ko bisimilah, daal di koy joxañ ab néeg mu nekk fa def ñetti fanam wala lam fa def. Bi mu génnee nag ñëw, ndeysaan xaw a leer nag ak noonu ñuy demee. Mu ne ko ñëw nga, mu ne dikk nga, mu ne ko waaw, mu ne ko loo fa doon wax? Mu ne ko latifu laa doon defal am xawiyun, muy 16 641. Xam nga latifu 129 la, boo ko multiplier ci 129 moo lay jox loolu. Mu ne loolu laa doon def suba ak ngoon. Sëñ Fall ne ko 20 at yii de maa ngi ko saxal suba ak ngoon, lool yi mës ta fane, mës ta diñe, mës ta fande. Te kooku moom dafa jàpp ne naa ko defal ñetti fan yoo xam ne xalwa boo xam ne am xaw yi suba ak ngoon. Kon gaa yi tocc tocc leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Baye Khadim, macha Allah.